Ñu ñëw ci Muawiya ibn Abi Sufyan. Kan mooy Muawiya ibn Abi Sufyan? Muawiya ibn Abi Sufyan doomu Abu Sufyan la ibn Harb ibn Umayya ibn Abdu Shamsin ibn Abdu Manaf. Kon nga déggee ci ne Muawiya ibn Abi Sufyan mbokk yonent bi la, parce que dafay dajeek moom ci Abdu Manaf. Muawiya nag papam Abu Sufyan la tudd ibn Harb, bokkul ak Abu Sufyan ibn al-Harith. Ñaari Abu Sufyan moo am: Abu Sufyan ibn al-Harb ibn Harb ak Abu Sufyan ibn al-Harith. Abu Sufyan ibn al-Harb bi moo jur Muawiya bi ñu war a waxtaane tey. Moo nekkoon jëkkëru Hind bint Utba mi reylu woon Hamza ci xare Uhud. Léegi Abu Sufyan ibn al-Harith kooku doomu Harith la, doomu Abdul Muttalib. Donc nga déggee ci ne frère cousin wu yonent bi la, moom ak yonent bi ak Ali ibn Abi Talib ak Jaafar ibn Abi Talib ak Abdullah ibn Abbas ak Abdullah ibn Zubair, ñoom juróom yooyu yëpp ay cousin lañu. Yonent bi doomu Abdullahi la, Abdullahi doomu Abdul Muttalib la, Jaafar doomu Abu Talib la, Abu Talib doomu Abdul Muttalib la, Ali doomu Abu Talib la, Abu Talib doomu Abdul Muttalib la. Abu Sufyan bii doomu Xaaris la, Xaaris doomu Abdul Muttalib la, Abdullahi doomu Abbas la, Abbas doomu Abdul Muttalib la. Donc yaa ñaari Abu Sufyan ñoo am. Bi jur Muawiya Abu Sufyan la ibn Harb. Bi jur beneen Abu Sufyan bi Abu Sufyan ibn Xaarisata la, kooku frère yonent bi la. Yonent bi am na ay frère yoo xam ne bokkul ak ñoom ndey, bokkul ak ñoom pap, mais dafa bokk ak ñoom namp ci benn ween. Abu Sufyan ci la bokk, Sheyma sëram ci la bokk, Anisa sëram ci la bokk, Abdullahi doomu Xaaris ci la bokk. Ñooñu ñëpp nampandoo nañu ak yonent bi. Yonent bi même papam bu ndaw bi mooy Hamza ibn Abdul Muttalib bokk na namp ak yonent bi. Suwayba esclave Abu Lahab bi nampal na leen, mais bokk nañu namp ci Halima Saadiya. Abu Sufyan beneen bi mooy bokkul ak papay Muawiya, beneen Abu Sufyan bi ibn al-Harith bokkoon na ci juróomi nit yu gën a niru yonent bi. Xam nga yonent bi juróomi nit ñoo ko gën a niru: Hasan doomu Ali ibn Abi Talib. Abu Bakr su ko daan tooñ daf ko daan wax ne ko shabiha jaddihi la tushbihu Ali, niru woo Ali, sa maam ngay niru yonent bi. Ali kon Hasan doomu Ali ibn Abi Talib bokkoon na ci juróomi nit yi gën a niru yonent bi. Gannaaw Hasan, suñ la laajee juróomi nit yi gën a niru yonent bi, da nga naan Hasan la doomu Ali ibn Abi Talib ak Jaafar ibn Abi Talib ak Usam doomu Abbas, yaa ngi dégg, ak Mus'ab ibn Umair ak Abu Sufyan ibn Harithata. Ñoom juróom yëpp dinaa la wax lan moo tax ñu niru yonent bi. Nee naa la Hasan doomu Ali, Abu Bakr daf ko doon tooñ ne ko yow sa maam nga gën a niru ci sa pap, kooku kon niru na yonent bi. Bu dee Jaafar la ibn Abi Talib, yonent bi moo jàkkaarloo moom ne ko ashbahtani xalqan wa xuluqan, danga ma niru physiquement, niru ma moralement, kon kooku niru na yonent bi. Mus'ab ibn Umayr niru yonent bi moo tax biñ ko reyee bésu Uhud ñu foog ne yonent bi la ñu rey, naan ala inna muhammadan qad qutil. Kon gis nga ñoom ñooñu ñëpp dañoo niru yonent bi. Juróomi nit yi ñoo gën a niru yonent bi: Hasan doomu Ali ibn Abi Talib, Mus'ab ibn Umayr, Abu Sufyan ibn al-Harith, Qusam ibn Abd Abbas, yaa ngi dégg, ak Mus'ab ak Jaafar ibn Abi Talib. Qusam boobu yonent bi mu génnee àddina bokk na ci ñu ko doon sang. Est-ce que xam nga yonent bi ñaata nit ñoo ko sang bi mu génnee àddina?
Ñaata nit ñoo ko sang, ñoo ko doon sang? Ki doon sotti ndox, ki doon bomb, ki doon jottali ndox mi, ñoom ñooñu ñëpp ñaata lañ? Woykat bi daf ko tënk ci ñetti bayt. Borom Quratul Absar nee na: wa xussila al muxtaaru fi thiyaabi. Kon yonent bi biñ koy sang, kenn génnewul ay yërëm, ci kaw yërëm lañ ko sang. Dañ ko bëggoon a simmi, dégg benn baat bu ne leen: laa tujarriduhu min thiyaabihi, bu leen simmi ay yërëm. Ñoom ñëpp ñu déggandoo ko. Booba ñu ngi hésité, dañuy simmi yére yi wala duñ ko simmi, parce que kenn ñëwul simmi yére yonent bi. Ñu ne waa, mais néew aussi buñ koy sang dañuy simmi yére bi, même bu fekkee du set rek. Ñu dégg kaddu gu ne: laa tujarridu nabiyya min thiyaabihi. Amin ya rabbi. Ñi doon sang yonent bi, woykat bi daf leen tënk ci ay bayt, ñetti bayt. Borom Quratul Absar nee na: wa xussila al muxtaaru fi thiyaabi. Kon ci yonent bi, buñ la laajee nuñ ko sangee, kenn simmiwul ay yërëm. Mu ne: wa walliyal xusla min al ashaabi. Kon ñii mu la war a limal, ñoom ñoo toppatoo woon sang gi: Aliyu wal Abbaasu. Kon ñaar, Ali ibn Abi Talib bokk na ci ñu doon sang yonent bi, Abbas ibn Abdul Muttalib bokk na ci ñu doon sang yonent bi. Aliyu wal Abbaasu thumma bnaahu, topp ñaari doomu Abbas yi. Ñu ne ko kan ak kan la? Mu ne Qusam wal Fadl. Kon Ali la, Abbas, Qusam, Fadl. Shukran maa Usamatin wa dhukira anna ibna Xawliyin maahum qad hadira. Shukran ci la bokk, Usaama doomu Zeyd ci la bokk, Ibnu Xawliyin ci la bokk. Ibnu Xawli ansaari la. Ñoom ñoo ñaan muhaajiruun yi ne leen: ndax bu ngeen di sang-sang bi, du ngeen ñu dimbale am kenn ci ñun ñu ku leen jox mu bokk ak yéen ci sang gi, mu nekk sunu tiitar ak sunu ndam ba yawmal qiyaam? Ñu ne ahankay, indi leen kenn. Ñu indi Ibnu Xawli yi. Kon ñi ñoo sang yonent bi: Shukran,
Ibnu Xawli yi, muy trois.
Nii la demee. Yonent bi, suñ la laajee ñan ñoo ko sang, ñii la: Ali ibn Abi Talib la, Abbas ibn Abdul Muttalib, Qusam ibn Abbas ak Fadl ibn Abbas ak Shukran ak Usaama doomu Zeyd ak Ibnu Xawliyin. Ñii ñoo sang yonent bi. Kon juróom-ñaar lañ. Qusam boobu di doomu Abbas bokkoon na ci cinq personnes yi gën a niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc juróom yi ñoo gën a niru yonent bi. Juróom yi wala juróom-ñaar yi ñu filim, ñoom ñooy ñoo xam ne ñoo sang yonent bi. Léegi sang gi nii la demee. Yonent bi buñ koy sang, Ali ibn Abi Talib daf ko jël teg ko ci dënnam. Qusam ak Fadl, Shukran ak Ibnu Xawli yi ñoo daan jottali ndox mi. Qusam ak Fadl, ñaari doomu Abbas yi, ñoo daan tànk di jox seen papa Abbas. Abbas di sotti ci kaw yonent bi, Ali ibn Abi Talib di bomb. Yonent bi juróom-ñaar yi ñoo ko sang: Shukran, Qusam ak Fadl. Ñoom la Shukran ak Ibnu Xawli doon jox ndox mi. Ñoom ñaari doomu Abbas yi ñoo daan tànk ndox mi jox ko seen papa Abbas, mu sotti ko ci kaw yonent bi. Ali ibn Abi Talib taf yonent bi ci dënnam di ko bomb. Terewul yonent bi ku set la woon, même bi mu génnee àddina. Bi Abubakar ñëwee yarante ne génn àddina, génnul àddina, Abubakar tiim ko, daf ko xool, gis yonent bi di génnee xet boo xam ne xeetu ne neexaayu xet bi dafa jéggi dayoo. Mu ne ko: tibta hayyan wa mayyitan, laab nga bi ngay dund, mais bi nga génnee àddina itam nga gën a laabati. Ñu delluwaat ci Muawiya ibn Abi Sufyan. Nee nañu kon Muawiya kii mooy papam, mu Abu Sufyan ibn Harb, bokkul ak Abu Sufyan ibn al-Harisata bi nga xam ne cousin wu yonent bi la. Moog yonent bi seen pap yee bokk benn pap. Muawiya kan mooy woy juróom bu jigéen? Hind la bint Utbata. Kan mooy Hind? Hind mooy kii yebaloon Wahshi pour mu rey Hamza bésu Uhud, ne ko soo ko reyee dama lay goreel.
Xam nga jaam boo xam ne da nga ko wax ne ko soo reyee, soo ma defalee nangam ma goreel la, ak ni liberté neexee. Wahshi di entraîner sànni xeej. Mu di ko entraîner, di ko entraîner ba mokkal ko. Bésu Uhud jot, mu ne ci biir ñi ñi di wër Hamza, di wër Hamza, di wër Hamza ba jekk ko, sànni ko xeej bi, mu jam ko fii, Hamza daanu. Lan moo tax Hind yaayu Muawiya reylu Hamza? C'est parce que ci bésu xare Badar, ci bésu xare Badar dafa am sangu Quraysh yi ñu reyoon, te papam moom bokk ci, moom Hind, mooy Utba ibn Rabiata ak Shayba ibn Rabiata ak Walid frère am ibn Utba. Ñett lañ reyandoo benn bëccëg: papay Hind ak nijaayam Shayba ak frère am Walid. Loolu metti ko lool. Ali ibn Abi Talib moo rey frère bi muy Walid ibn Utba, mais Hamza moo rey papam bi ko jur muy Utba, moom moo rey Shayba frère Utba. Waaye léegi nit ku la reyal sa pap, reyal la sa frère pap, soo mënee fayu da ngay fayu. Mu ne comme noonu la nag, Wahshi dimbale ma, ñu ngi waajal bés boo xam ne gëm nañ ci ne dinañ toroxal jullit ñi. Su bés ba jotee, fexeel rek yow bul am benn yitte bu dul Hamza ibn Abdul Muttalib, soo ma ko reyalee rek ma goreel la. Wahshi ñëw ci Uhud, fexe ba jekku Hamza, rey ko, xotti dënn bi, jël xol ba, res bi, yóbbul ko Hind. Hind togglu ko, lekk ko. Bi ko yonent bi déggee mu jooy ne yaramam day aram safara, sama deret kenn du ko lekk di dem safara. Xam nga Hind mujj naa tuub. Bi yonent bi waxee naan, bi alxuraan wàcceen ye yonent bi di jaayante gaañe ci jabalu Arafa, mu taw ci kaw montagne Safa, Omar ibn Khattab toog ci kaw montagne Marwa. Góor bu ñëw di jaayante, yonent bi jox la loxo. Jigéen buy ñëw di jaayante, mu ne la demal ci Omar ibn Khattab. Loolu mooy indi werante bi ci fuqaha yi, mooy boroom xam-xam yi. Góor mën na nuyu jigéen wala mënta nuyu jigéen? Ñi wax ne mënta nuyu jigéen, Imaam Malik ci la bokk, wax ne dafa araam parce que yonent bi joxewutoon loxo. Ñi wax ne góor mën naa jox jigéen loxo, ñu ngi ko teg ci yonent bi keroog dafa ne Omar na jox gaay jigéen ñi loxo. Boroom xam yi séddalikoo ñaari xaaj. Ñi wax ne boo gisee yonent bi wax ko Omar lu araam, yonent bi du ko digal Omar. Ñenn ñi ne non, non, du loolu, digal na ko Omar, c'est parce que Omar xam na ne benn toq tilim tilim nekkul ci dënnam, nuyu jigéen mënu koo def dara. Ci la ñu séddalikoo, ñi ne na nga nuyu, ñi ne nuyu dafa araam. Mais loolu taxu ñoo jóg tey, nekkuñu fi tey pour masail fiqhiyya yi, taarix moo ñu fi bàyyi. Léegi nag Hind moomu dafa am benn góor bu mu doon sëyal bu tudd Fakih ibnul Mughira. Góor gi jékki-jékki gis benn góor di génnee ci këram, mu ne kon góor gi da doon njaaloog soxnaam. Mu tuumal Hind yaayu Muawiya njaaloo. Hind ne ko njaaloo ma te duma njaaloo. Cooli ne kur biir Makka. Yëfi compliqué lool. Utba, papay Hind, ne ko doom, dama bëgg ñu waxtaan. Su fekkee lii ñu lay tuumaal yaa ko def, waxal ci teel ma dégg ko, xam nu ma koy régler. Su fekkee defuloo ko, waxal, parce que damay jël samay responsabilité. Hind ne ko pap, man jommale naa sama bopp njaaloo. Papam ne ko est-ce que sañ nga Ma dajale kilifaay Makka yi, ànd ak ñoom dem seeti gisaanekat bi ndax gisaane boo xam ne bi lu mu wax dañ koy gëm. Buñ demee ci moom, ñu laaj ko: yaa def wala defoo? Su la setalee nga set ba faw, setal ñu. Bu waxee ne yaa def, nga tilim ba faw, tilimal askan wi. Ndaw si ne ko: papa, man du ma jigéen buy njaaloo. Utba ne d'accord. Utba woo jëkkër ja Faakih ibnul Mughira, woo mbokk yi ak kilifa Makka yi, ne leen: damaa bëgg ñu dem ci gisaanekat bi nekk Yaman, nga xam ne ñun ñëpp wóolu nañ ko, xam nañ ko, lu mu wax dëgg la. Ñu laaj ko ndax sama doom ji dafa njaaloo wala njaaloo wut, ma set ba faw wala ma tilim ba faw. Kilifa yi ne d'accord, ku mënta dem am koo yebal. Nga gis ñoom seen jamono ni njaaloo réye woon ci ñoom ak ni mu nekkee woon gàcc ak musiba ci as gor. Ñu départ dem ba jub Yaman, Hind commencé bënn bët yi di jooy. Papa ji ne gees yem ci moom, ne ko: looy jooy? Da nga wóoluwul sa bopp. Waxal balaa ñoo yegg nga di ma gàccel. Looy jooy? Mu ne ko: papa, jooyu ma parce que dafa am lu ma def. Mu ne ko: looy jooy? Mu ne ko: gisaanekat bi nit ordinaire la, mën nañoo dem ci moom mu juum. Su juumee ne ma njaaloo nga, te man wóor na ma ne ma njaaloo ma, ndax dama tilim ba faw. Papa ji ne ko: bul ma fonto, du ñu ñëw ba fii nga di ma gololoo. Waxal lu leer pour une dernière fois. Mu ne ko: pap, jamono yooyu Laat ak Uzza moo xewoon, waat naa ko ci Laat ak Uzza, njaaloo ma te xelaatuma njaaloo te du ma njaaloo kat, mais dafa am lu ma bëgg. Papa ji ne ko: lan la? Mu ne ko: gisaanekat ba, pour ma wóor ma ne ma lu mu wax dëgg la, xam na ko, dama bëgg ñu am benn affaire bu ñu d'accord ci ñun, entre ñun fii, avant ñoo yegg. Suñu yeggee laaj ko ba pare lan la ñu d'accord ci yoon bi, su ko trouvé ñu xam ne xam na li muy wax, ñu laaj ko lu xew, lépp lu mu atte ñu xam ne loolu la. Elle est intelligente. Nga déggee ci ne Muawiya ibn Abi Sufyan xelam bu rëy bi du xel bu mu for. Wax naa la koy papam Abu Sufyan la, il n'était pas n'importe qui. Ku ne xam na ko ci xel bu rëy. Xoolal Hind mii di yaayam, nga déggee ci ne am na ci loo xam ne c'est génétique, lu ñuy donn la. Moo tax mag ñi daan nañu wax ne soo bëggee ay doom yu am xam-xam, demal ci famille boo xam ne ay nitu xam-xam lañ, nga jël seen doom takk ko. Soo bëggee doom yu am yu Yàlla yombalal wërsëg, demal ci kër goo xam ne wërsëg da leen a yomb. Soo bëggee doom bu am xel, demal ci kër goo xam ne xel da leen a yomb. Lépp loo bëgg, da ngay fexe xool kër goo xam ne ni la seen frère yi mel, nga jël seen sœur. Ñu ne léegi lan ngeen xalaat ñu def ko? Ñu ne leen jël benn bant bu ndaw takk ko ci tànku gëléem bi. Suñu yeggee takk suñu gëléem yi, dugg ci biir kër gi, ne ko lan lañ def ci yoon bi. Suñu waxee li ñu def gëléem gi, ñu xam ne lu mu wax dëgg la, ñu soog koo laaj lu xew. Ñu yegg si nuyoo, salaamaaleykum rek. Waa ji ne leen: ah, da ngeen a takk bant bu ndaw ci gëléem gi pour xool ba xam lépp lu ma xam naa ko wala xaw ma ko, waaye jarutoon ko waay. Ñu xam ne xam na li muy wax, lambatuwu ko. Booba fekk nañu toog rek, mu xool Hind ne ko: quumi gayra zaniya wala talidanna malikan. Jógal, doo njaalookat, ku sell nga te di nga jur buur bu àddina yëpp dégg. Hind kontaan, papa ji kontaan, mbokk yi kontaan, ñépp kontaan ndax seen doom set na. Jamono yooyu téléphone amut pour nga wax ne dañoo woote avant ñoo yegsi, message amut pour nga wax ne dañ koy informer avant ñoo yegsi, fax amut, lettre amut. Hind set na, mu ñibbi si Makka. Mu ne: man ak Faakih ibnul Mughira sama jëkkër dootuñu bokk njegenaayoo benn njegenaay. May gor juddu ci dëkk bi, màggee fi, kenn xamee ma caaxaan.
Mu di ma tuumaal yu ñàkk fayda yi. Comme Yàlla setal na ma, na dem ma dem. Buur bi waa ji wax ne dinaa ko jur, su dee dëgg la itam, Faakih du doon baayam. Mu taxale ko Faakih, dem seeg Abu Sufyaan, ñu jur Muawiya ibn Abi Sufyaan. Seen histoire gi soog a commencé. Muawiya bi ngi soog a juddu boobu ba tey judduwul. Muawiya ngi soog a juddu. Muawiya ngi soog a juddu. Ah, Muawiya juddu ne ci dëkk bi, am ay frères yu mbokkal pap, nekk sang, parce que dafa fekkoon papam bokkoon ci sangu Quraysh yi. Teel naa tuub nag, mais daf ko doon nëbb ba ci fatxu Makkata ci la fésal ak tuubam, parce que keroog bi ñu jógee Madinatul Munawwara ñëw Makkatal Mukarrama, yonent bi bokkoon na ci ñi mu sagal mooy Abu Sufyaan. Muawiya ibn Abi Sufyaan. Fatxu Makkata dafa am ñoo xam ne yonent bi daf leen jox immunité parlementaire, mbubbu malaanu kiiraay. Nee na: man daxalal kaabata fa huwa aminun, wa man axlaqa alayhi albaaba fa huwa aminun, wa man daxala daara Abi Sufyaan fa huwa aminun. Ku dugg sa kër tëj sa bunt, yonentu ne kenn du la laal, am nga immunité parlementaire. Ne ku dugg ci biir kaaba gi am nga immunité parlementaire, kenn du la laal. Mu ne ku dugg kër Abu Sufyaan am nga immunité parlementaire, kenn du la laal. Am ñu des nag, dugg ñu demuñu, ñu jër leen indi leen rek encercler leen. Yonent bi ñëw xool leen ne leen: maada tadunnuuna anni fa'ilun bikum? Ñu ne ko: fa anta karimun wa ibnu karimin. Mu leen: idhabu fa antum tulaqa, yéen ñëpp jéggal naa leen, dem leen, vous êtes libre. Muawiya ibn Abi Sufyaan dafa jàngoon, dafa yeew woon. Bi mu ñëwee ci yonent bi daf ko wax ne ko: man mën naa bokk sax ci ñi bind waxyu, parce que mënoon na bind. Yonent bi boole ko ci kuttaab waxyu yi. Abu Sufyaan baayam bi mu tuubee bokk na ci ghazwatu Taif, bokk na Hunayn, bokk na Yarmuk, ci la ñu bënnee bëtam. Muawiya nag Yàlla dafa dogaloon heure bu ñëwee di seet si yonentu Yàlla Muhammad, yonentu bi dafa yoroon ñaari sëtam, Hasan ak Hussein. Heure bu Muawiya ñëwee di leen seet si, di seet si seen pap, seen maam, xale yi buñ ko gisee rek dañuy daw. Bu ñu ñëwee di seet seen maam, fekk yéen Muawiya toog ak seen maam, buñ ko duggee gis Muawiya rek dañuy dawaat. Comme Muawiya il était intelligent, dafa doon bàyyi xel tout ce qui tournait autour de lui. Mu ne yonent bi: lan moo dal sa ñaari sët yi, heure buñ ma gisee daw, su ma leen gisee ñu daw? Yonent bi ne ko: seeni ruux mooy yëg ne ki leen war a rey yaa koy jur. Allahu akbar. Seen ruux mooy yëg ne ki leen war a rey yow yaay nekk papam, yow Muawiya. Muawiya jooy jooy yu metti keroog, am lu ko metti. Mu wax ne nag du takk soxna. Waaye xam nga Yàlla ay dogalam ak lu mu décidé ba noppi. Yàlla dogal, shukran, bismillah. Yàlla dogal, Yàlla dogal Muawiya dem bay jël âge.
Wax ne comme moom mag la te mu ngi jël âge te nit la comme ñëpp, mu bëgg a bañ a def lu dul yoon. Mu ne day takk jigéen boo xam ne mage na, ménopause na, foog na ni dootul jur. Mu takk benn jigéen, mu ànd ak moom rek, ndaw si jël ëmb. Doom bu góor juddu muy Yazid. Gis nga Yazid boobu moo reylu Xasan ibn Abi Talib, Xasan ibn Ali ibn Abi Talib, moom moo reylu Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib. Su fekkee Xasan la, dafa neexal soxnaam Joda, ne ko uqtili Xasan fa in qatalti zawajtuk, reyal ma Xasan, soo ko reyee ma takk la. Joda jël poison, poson, def ko ci lekk jox Xasan. Xasan lekk ko. Poson bi commencé def effet. Mu ne yaakaar naa ne lekk bi ma Joda jox la, su ma deewut dinaa xam nu may régler problème bi. Su ma deewee ngeen atte ci moom li war. Léegi Muawiya moomu, Yazid bi Xasan génne àddina, Joda bind ko lettre ne ko foo tollu ci li ma waxoon. Yazid ne ko inna lam nurdiki lil Xasan fa kayfa nurdiki li anfusina. Ku ñu yéenewul sunu noon Xasan, nan lañ koy yéene sunu bopp? Mu organiser ñu invité Hussein Karbala, rey ko. Loolu moo indi Karbala, bésu Tamxarit bi. Keroog la ñu reyaale 72 ci sëtu yonent bi. Bokk na ci li indi seen tasaaroo bi. Parce que Yazid nag musul juboo ak Xasan, parce que Xasan dafa amoon cër, am xam-xam, nit ñi fonk ko, faale ko, mu amoon entendement bu profond ci diini. Benn waay mës naa ñëw ci jumaa ji ne shahid ak mashhud lay laajte, lan lay firi? Wa shahidin wa mashhudin. Mu fekk benn groupe toog di jàng. Khadija, c'est pas important. Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla fay. Mu fekk benn groupe di jàngale, mu yërundu ki fay jàngale, mu gis ne non, jarul bloqué, bàyyi leen ko mu wax li muy wax, c'est pas important. Mu gis ne groupe bii di jàng, Abdallah ibn Abbas moo fa nekk di jàngale. Mu dem ci moom ne ko damay laajte shahid ak mashhud. Abdallah ibn Abbas ne ko shahid bésu ajjuma la, mashhud bésu tabaski la. Mu avancé tuuti, gis beneen groupe di jàng, am koy jàngale, mu dem fekk Abdallah ibn Omar la. Mu ne ko shahid ak mashhud laay laajte, lan lay signifier? Mu ne ko shahid bésu ajjuma la, mashhud bésu korité la. Mu dem beneen groupe fekk Xasan doomu Ali ibn Abi Talib toog di jàngale. Mu ne ko shahid ak mashhud laay laajte lu muy signifier. Mu ne ko shahid yonentu bi la, mashhud yawmal qiyaama la. Mu ne ko mais yow li nga wax ak li gaañ wax dafa wute. Mu ne ko xanaa déggoo bi Alquran di wax inna arsalnaaka shahidan, kooku yonentu la. Zalika yawmun majmuun lahu nnaas wa zalika yawmun mashhudun, kooku yawmal qiyaama la. Pour wan la tuuti ci Xasan ak dégg bi mu amoon. Léegi nag xam nga dafa am yoo xam ne su ko nit dajale, Yàlla jox ko ko, Yàlla jox ko cër, mu nekk sëtu yonentu bi, mu nekk doomu Ali ibn Abi Talib, nekk doomu Fatima, am xam-xam, rafet, yaru, il faut que mu am ñu ko bañ. Il faut que mu am ñu ko bañ, il faut que mu am ñoo xam ne duñ ko mën a supporter. C'est très normal, parce que avantage d'habitude day tolloog inconvénient. Yàlla daf lay gën a jox cër, Yàlla daf lay gën a jox cër, di la gën a jox daraja, ngay gën a bëri noon. En réalité, nit ki su amul noon, c'est parce que tekkeegul dara, defagul dara. Ku tekki mbaa doon dara, il faut nga am ku la bañ. Soo gisee ne kenn bañu la rek, c'est parce que tu n'as encore rien fait, rien prouvé. Soo amee alal, dina am ñu la bañ te xamuñu la, defoo leen dara. Soo amee xam-xam, noonu. Soo amee nguur, royauté, noonu. Ñett yi kenn mënu ko am te amoo ñu la bañ. Mais ñoom xamoon nañu loolu, mais daanu leen déranger parce que xam nañ ne cër bee toll noonu. Moo tax Farasdak bi muy tontu waa ji doon attaqué sëtu Ali bi, mooy Ali Zeynil Abidin, ne ko: laysa qawluka man hadha bi daa'irihi, al urbu taarifu man ankarta wal ajamu. Mu ne ko ñu naan la kii mooy kan, ngaan waaye kii xaw ma ko, kii du kenn. Mu ne ko loolu du ko déranger parce que ku la gën xam na mooy kan. Xam nga am na koo xam ne soo ne ko doo dara wala faalewuma la, du ko saf. Li tax moom mooy su weeteeg boppam, am na lu la ëpp doole yow lu koy wax ci moom di ko fàttali mooy kan. Loolu tax sa yow yaay kan bi du ko déranger. Am na koo xam ne loo ko tagg du ko neex parce que su wéetee ak boppam, am na leneen lu koy wax moom mooy kan en réalité. Su fekkee liñ koy taggee nekkul ci moom, il se sent dérangé. Donc Hassan yëgoon na ne Ali ibn Abi Talib wala famille Muawiya bëgguñ leen woon, mais daanu ko déranger benn yoon parce que dafa am sag boo xam ne bu la ko Yàlla defalee ba noppi, am na loo xam ne dootul la saf. Moo tax bi ko waa ji tagg, moom Hassan bés na di wax ak Muawiya ne ko: man amul lenn loo xam ne war naa la ko ñee wala war naa la koo kii. Alam yanzil alqur'ana xalfa buyutina sabahan wa min baadi sabahi masaaw. Ñun dañ daan toog rek, jékki-jékki rek Jibril konkongal suñu fenêtre maam ne gannaaw asamaan juróom-ñaar laa jóge, Yàllaa ma yónni. Mu ne ko sag boobu ñun la ko Yàlla defal, leneen lu ñu amatut munu ñoo soof. Xasan nii lañ ko reyee. Muawiya jur Yazid. Yazid nekkoon ku doyoon waar, di fils à papa. Muawiya fonkoon ko, buggoon ko, taxoon Muawiya lépp lu Yazid bëgg mu bëgg ko. Ne tey naa ko fi ay yoon. Am na jour boo xam ne Yazid doomu Muawiya dafa bëgg jabaru jaambur, Ummu Jamil, jabaru Abdusalaam la. Yazid doomu Muawiya bëgg jabaru jàmbur, ñoo ne ko: papa, musiba am na. Papam ne ko: lu xew? Mu ne ko: damaa nopp jabaru jàmbur. Papam ne ko: loolu du problème, kan la? Mu ne ko: Ummu Jamil la, jabaru Abdusalaam. Mu ne ko: je vais m'en charger. Muawiya dafa doy la woon xelam. Mu woo benn doomam bu jigéen ne ko: demal nga ne Abdusalaam da nga koo bëgg, du bañ parce que doomu buur nga. Su nangoo, nga ne ko à une seule condition, man du ma wujjee, na fase jabaram ji nga mu soog laa takk. Bu ko fasee avant bu idda bi jeexee, avant mu lay takk, Yazid dem labati ko, du bañ parce que doomu buur la. Yazid julit la woon kay. Maintenant nit la woon koo xam ne doon na juum, doon na def ay erreur, mais julit la. Baakaar génnewul nit ci islam, fekk yaa ngi kennal Yàlla, nangu alquran, nangu yonent. Bi mu ko waxee, doomu Muawiya bi dem ci Abdusalaam ne ko: dama laa bëgg nga nekk sama jëkkër rek laa bëgg. Abdusalaam ne ko: yow kan moo lay bañ? Mu ne ko: problème yi man dama am jabar. Mu ne ko: looloo taxoon ma may hésité parce que man du ma wujjee. Abdusalaam ne ko: dinaa fase ab Umu Jamil. Dafa mel ni doomu président de la république bu jigéen ñoo ne la dama laa bëgg. Ah, sëñ bi rejeté loolu du yomb de. Su la fasolee waaye sa jabar, ah, xanaa nga gore dëgg, mais sinon ça va être compliqué hein. Bari na góor yoo xam ne moom xam naa ne su keroogee moom buñ fasewul itam soxna yi dinañ am problème. Mais loolu nit ku gore du ko def. Abdusalaam wax na doomu Abu Muawiya bi, jox na ko kàddoom, dellu na kër ga fase na Umu Jamil.
Ummu Jamil ñibbi seen dëkk fi Xasan dëkkoon la dëkk Kuufa. Léegi lan moo des? Idda bi jeex na. Yazid woo na ay mag, yónni na leen pour ñu dem ci Ummu Jamil labat ko. Ñu départ di dem, ñëw ba ca biir dëkk ba, ñu ne ah, fii la Xasan dëkk, te ñoo jadd këram ziar ko. Ñu jadd kër Xasan di ko ziar. Xasan ne leen: "Fu ngeen jëm?" Xasan xamee na paay yooyu nga xam ne ñooy nekk d'habitude autour des grandes familles là, kuy yónnee ñoom nga yónni, ñu dem ñaanale soxna, wala ñoom ñooy demal doomu kilifa yi yiñ mënta doxal seen bopp. Moo leen: "Fu ngeen jëm?" Ñu ne ko ci Ummu Jamil la Xasan lañ ko, Yazid lañ koy labatil. Xasan ne leen: "Pourtant même man mu ngi woon sama xel, ma bëggoon ngeen dem fa labatil ma ko." Ñu ko: "Ah sëriñ bi, Yazid dañu yónni de." Moo leen: "Mais yéen lu ci seen yoon? Su ngeen demee yóbbu ñaari yóbbante yëpp, Ummu Jamil moom mooy choisir ku ko neex." Ñu ne d'accord. Ñu yegg nuyoo Ummu Jamil ba pare, ne ko: "Ñun dañoo ñëwoon, Yazid doomu Muawiya moo ñu yónni pour ne daf laa bëgg a jël soxna." Bi ñu ñëwee ba ci biir dëkk bi, ne nañu jàdd kër Xasan ziar ko, surtout yonent bi, doomu Ali. Biñ fa demee ziar ko, mu ne moom itam daf ñoo yóbbante ci yow. Léegi kon ñaari yóbbante la ñu indi, bu Yazid doomu Muawiya ak bu Xasan doomu Ali ibn Abi Talib. Ummu Jamil ne leen: "Loolu c'est compliqué de." Ñu ne ko: "Ah, mu ngi noonu." Mu ne leen: "Bu ñu yónni woon keneen ku dul yéen, dinaa yónnee ci yéen pour laaj leen seen xalaat." Ñu ne ko: "Ah, Yazid neexut a bañ, doomu Muawiya la, doomu Abu Sufyan, doomu Hind, sang la, buur la, prince héritier la. Waaye kenn du Xasan, doomu Ali ibn Abi Talib la, doomu Fatimatu Zahra la, sëtu yonent bi la, am na xam-xam, baax na, yaru na, dal na, rafet na." Ummu Jamil ne leen: "Tànn naa Xasan." Paa yi ne ko: "Ah, ñun ñi dañoo ragaloon a wax rek, waaye booboo ñu gënal." Yazid ñàkk na. Ñu dellu ca dëkk ba, ne Yazid: "Xasan jiitu na la fa." Yazid mer bay fut futi. Abdusalaam ñoo bëgg a labat sëru Yazid bi, sër bi bañ. Moo xam ne kon bëggutoon ko. Ñu dàq Yazid ci liggéeyam. Abdusalaam toog lu yàgg liggéeyut, amatul dara. Mu fàttali ko ne mës naa jëndal Umu Jamil benn chaîne en or bu bëri xaalis, bu cher. Ne na dem ci Umu Jamil ñaan ko ko, xëy na mu jaay ko dépanner boppam. Mu dem ba ca kër ga, nuyoo, dugg, fekk Umu Jamil toog. Xasan ne ko: "Abdou Salaam, da nga ñoo seet si woon tey?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Toog leen fii ngeen waxtaan, man ma am lu ma lijjanti ci sa biir dëkk ba ñibbisi, mais bul dem te ñëw." Xasan xam na ne am na lu ko Yàlla xamal, lu ma xamal ku dul moom. Xam nga Xasan doomu Seydina Ali dafa bëri woon ay soxna. Wax na ne li mu takk ci ay jànq rek ëpp na 100. Mais takk yi du takk rek boo xam ne ci bakkan la ko teg. Dafa am lu ko Yàlla doon xamal, lu mu xamal ku dul moom. Parce que bul fàtte ne Xasan doomu Ali ibn Abi Talib la, doomu Fatimata Zahra la, ku yonent bi bëggoon la, ku yonent bi soppoon la. Wax na ne moom ak Hussein ñoom ñooy jeune parrain wu aljanna yi, parrain wu jeune aljanna yi. Kon waliyu Yàlla la, daanu def loo xam ne ci bakkan la ko doon teg. Daan na takk di fase, di takk di fase, ba papam Ali ibn Abi Talib yéeg bés benn bés ci mimbar ne: "Laa tuzawijul Hasan fa innahu rajulun tallaaq." Benn góor gu am taalibi comme paaw bay faal yi rek, bokk alhamdaan, jóg taxaw ne ko: "Wallahi alladi la ilaha illa huwa la nuzawijannahu in shaa amsak wa in shaa tallaq." Heure bu ñu ñaan see sunu doom ñu may ko, su ko neexee mu téye, bu ko neexee mu fase, ndax Xasan la, doomu Ali ibn Abi Talib ak Fatimata Zahra, sëtu yonent bi la. Ali ne kon man sama responsabilité dégagé naa ko. Xasan mais takk yi tegu ko ci bakkan. Xasan ñibbisi ci kër gi, fekk Abdou Salaam ak Umu Jamil di waxtaan di jooy. Mu xam ne ñii ba tey mbëggeel a ngi fi. Xam nga arab dañoo mën a bëgg, te seen mbëggeel dañ ci doon sincère, parce que dañoo xam en fait. Xam nga bëgg beneen affaire la. Suba mooy sujet bi, Majnun Layla, bëgg kenn tardé suba.
Majnun Layla boo kenn tardé suba. Suba incha Allah moom mooy sujet bi, parce que dafa am ñu koy réclamer. Xasan fekk leen ñuy jooy. Xasan xam ne ñii ba tey ñu ngi bëggante. Xasan ne ko: Abdou Salaam, lu nekkoon say tànk? Mu ne ko: dama jamono daf maa dab, yoratuma dara. Ma jëndaloon ko benn chaîne, bëggoon su fekkee amu ci soxla mu jox ma ko, ma dem jaay ko fa ci samay soxla. Xasan ne Umu Jamil: ani chaîne bi? Mu ne ko mu ngi ci biir. Mu ne ko jëli ko. Mu jël ko indi. Xasan boole ko xaalis bu bëri jox ko Abdou Salaam, ne ko bi may takk Umu Jamil du mbëggee la taxoon. Yàlla moo ma xamal ne ma Yazid moo taslu sëy bi pour mën koo takk. Te gis nga bu ci jotoon dinañ la dàq sa liggéey, nga ñàkk sa jabar. Ma récupérer ko, jiitu ko fa, takk ko, mais du pour bëgg ko. Xam nga luy confirmation bi? Abdou Salaam ne ko ah. Mu ne ko may naa ko baat sa kanam, na jàpp yidda, bu ma tey nga jël si sa jabar. Mu fase ko. Umu Jamil jàpp idda, mu mat. Abdou Salaam ñibbi si, jël soxnaam dem yoonam. Waa kii fan lay Yazid di jaar pour bëgg ko? Yazid mënu koo bëgg. Maintenant diggante Yazid ak Muawiya papam, Muawiya niñ ko waxee dafa amoon xel, xel bi dafa rëyoon, dafa jéggi woon dayo. Moo taxoon Omar ibnul Xataab jël ko mu jiite armée bi doon ubbi ji Sham. Mu nekk ci jamonoy Omar ibnul Xataab nekk gouverneur. Ousmane ibn Affan ñëw jiital ko ci région Sham bi yépp. Syrie rek la jiite woon, mu ñëw nag jox ko région bi yépp, parce que c'était un homme politique. Dafa réyoon xel, dafa xamoon li muy wax, dafa xamoon li muy dox ak li muy def. Ànd ak lu bari nag daanu ci juboo ak ñoom, mais c'est un homme très futé. Muawiya ibn Abi Sufyan, bi Ousmane ibn Affan génne àddina, démb nettali nañ ko, Ali ibn Abi Talib war a jël xilaafa gi. Muawiya dafa ne du jaayante ak Ali, parce que dañoo war a lijjanti ñi rey Ousmane ibn Affan ba noppi, la justice soit faite balaa ñoo fal xalif. Ali ne ko justice buur moo ko mën a décider, kenn du fayul sa bopp. Nañu fal xalif ba noppi, xalif bi demander au tribunal de juger ñi rey Ousmane ibn Affan, xam daan yu ñu leen di teg. Loolu mooy juyoo bi njëkk ci islam. Muawiya toog Sham ne du jaayante ak Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib toog di xaar Muawiya ñëw. Problème yi am démb am na lu ñu ci nettali. Mais Muawiya, comme niñ ko waxee woon, dafa amoon autour de lui ay nit yoo xam ne seen xel dafa jéggi woon dayo. Ñu lim ci Mughira ibn Shu'ba, lim ci Ziyad ibn Abi, lim ci Amr ibn al-As. Muawiya xelam bu rëyoon, dafa am benn waay bu bëggoon a gis Muawiya parce que buur la woon, munul dugg gis Muawiya. Mu ñëw ba ci bunt bi, mu ne garde yi ne leen buur bi frère am bu mbokkal ndey ak baay moo ne ci bunt bi. Muawiya jaaxle, sama ban frère bu ma bokkal ndey ak baay mooy bu ma xamul buy ñëw fii ñu di ko téye. Muawiya ne bàyyi leen ko mu dugg. Garde yi tëjul ko bunt bi, mu ñëw ba ci Muawiya. Muawiya ne ko yow na nga def? Mu ne ko maa ngi fi. Mu ne ko yow nga ne maa ngi yow ñoo bokk ndey ak baay? Mu ne Muawiya waaw, ñun ñëpp Aadama ñu jur, Xawaa yi sunu yaay. Muawiya xam ne kii te xel la, daf ko teg xel pour gis ko. Muawiya ne ko dinaa la wan la sa xel mi des na, Muy ñibbi, Muawiya yëkkati benn dërëm jox ko ko. Waa ji ne ko: pexe yi ma def yëpp pour dugg si, dërëm nga may jox? Muawiya ne ko: xoolal ñi ma bokkal ndey ak baay yëpp, muy doomu Aadama ak Xawaay, bu ma joxee ku ne dërëm. Mu ne ko: ñu mujj ñi sax duñu am. Il était très futé, xel bi dafa rëyoon. Muawiya jël xilaafa gi, xeex Ali ibn Abi Talib 6 at, parce que Ali 6 at la toog ci xilaafa gi. Bi Ali ibn Abi Talib génne àddina, Abdurahman ibn Muljam rey ko. Ñu ne nañu tuutal tur bi ne Ubaydurrahman ibn Muljam rey ko. Ñi ñuy tuddee chiite Ali mooy les chiites, ñi nekkoon ak Ali ibn Abi Talib, gis ne kenn gënu koo mérité nekk xalif. Bi ñu reyee pap ji muy Ali ibn Abi Talib, dañu ñëw ba ci Xasan doomu Ali ibn Abi Talib, ne ko: dañuy jaayante ak yow, yow yaay sunu xalif, yow yaay xalifu jullit ñi. Ali nekk xalifa 6 weer, delloo xilaafa gi, dem ba ci Muawiya ne ko: aw ma soxla ci xilaafa gi, jëlal lépp. Mu juboo ak Muawiya, jullit ñëpp juboo, Muawiya nekk xalif moom kot, xëccootut ak kenn. At boobu moo nekkoon atu 41, 41 ci Hégire, ñu tuddee ko amul jamaa, atu juboo, atu booloo. Ñu ne ko: Xasan, lii gàcce la, lu tax ngay delloo xilaafa gi gannaaw bi nga xamee ne ku la ko gën a yelloo amu fi, nekku fi? Lu tax nga di ko delloo? Da nga ragal dee wala lii gàcce la? Mooy leen: daan naa dégg sama maam sallallahu alayhi wa sallam di wax ne alxilaafatu 30 fa ma baadaha mulk. Xilaafa 30 at la, gannaaw xilaafa nguur la rek. Xam nga yonentu nee na alxilaafatu 30, xilaafa 30 at la, 30 ans la. Li ci gannaawam yëpp royaume la rek, du xilaafa. Léegi xoolal, Aboubacar 2 ans la toog, Omar 10 ans la toog, 2 ans plus 10 ans muy 12 ans. Ousmane 12 ans la toog, wax nañ ko fi barki démb, muy 24 ans. Ali toog 6 ans muy 30 ans, mu mat. Ñenn ci chia yi ne ko: haada aar, li gàcce la. Mu ne leen: al aaru xayrun min an naar. Mu ne leen: al aaru xayrun min an naar, gàcce moo gën safara. Comme sama maam waxoon na ne fa ma baadaha mulkun, lu ma koy doyee? J'en ai pas besoin, li ma am doy na ma. Muawiya ibn Abi Sufyan mooy xalifa bi njëkk jël doomam ne su ma fi jógee ko moom moo may donn, mooy nekk seen xalifa. Loolu am musul am ci islam. Ci Muawiya ibn Abi Sufyan la commencé. Mu jël Yazid ne ko: yow yaay nekk prince héritier, le prince héritier, waliyul ahd. Dëkk yi ñëpp nangu ko, doomu sang yi ne bañ, ñoo bañ, duñ ci dal. Muawiya dégg ko, dégg na doomu sëriñ yi, doomu kilifa yi ne nañu ñoo lànk, Yazid du nekk seen xalifa bu fi papam jógee ko. Loolu amul ci islam parce que musul am. Muawiya départ Sham, ñoom Madinatul Munawwara, am nag ay soldats, fekk fa doomu sang yi. Doomu sang yi ñan la? Omar, Abdallah ibnu Omar ak Ubaydullah frère am, Abdallah ibnu Abbas, Abdallah ibnu Zubair, Hasan doomu Hussein doomu Ali ibn Abi Talib, Hussein doomu Ali ibn Abi Talib. Ñii la fa fekk, ñoo nekkoon sangu Madinatul Munawwara yi. Mu ñëw leen ne leen: dama leen soxla waxtaan. Moom Muawiya dugg ak ñoom ci biir benn kii, ñu commencé waxtaan. Muawiya ne leen: Dama bëgg su Yàlla dogalee ma jógee koo fi, bàyyi leen sama doom Yazid mu nekk seen xalifa. Mais dafa mel ni dégg naa ne yéen sangu Madinatul Munawwara yi, vous n'êtes pas d'accord. Est-ce que c'est vrai wala ay rumeur la rek? Abdallah ibn Omar ne ko nous ne sommes pas d'accord. Mohammed doomu Abu Bakr fel kaddu gi ne ko pour lan ñuy d'accord? Hassan ne ko yow lii c'est pour une première ci histoire islam. Abdallah ibn Omar ne ko mais yow est-ce que yaa ngi seetlu li ngay def? Muawiya ne leen def leen ndànk, def leen ndànk, man dama ñëw pour waxtaan ak yéen, ñëw pour xuloo. Ma Muawiya mbir la, ma Muawiya mbir la. Mooy man damaa ñëw pour waxtaan ak yéen, ñëw ma pour xuloo ak yéen. Parlons doucement et nañu déglu wante. Dites-moi, c'est quoi le problème exactement? Abdallah ibn Omar ne ko li nga bëgg a def la ñu dul nangu. Muawiya ne ko lu tax? Mu ne ko c'est parce que kenn mësu koo def ci xulafaaw yi. Mu ne ko lu xulafaaw yi def? Lim koy laaj moo ko gën a xam de. Ne ko lu xulafaaw yi def? Mu ne ko mais Aboubacar, Yonent bi tànnul kenn, mais Aboubacar bi mu fiy jógee Omar la tànn, te Omar bokkul ak moom xeet, bokkul ak moom dara. Te Aboubacar bi muy dem bàyyi na fi ay doom, Abdurahman mu ngi fi woon, Mohammed mu ngi fi woon, jiitalu ci kenn, jiital Omar. Te Aboubacar banu Taym la, Omar banu Abdi la. Lu tax mënoo def ni Aboubacar def? Mu ne ko Aboubacar, nga ne ko kan la jiital? Mu ne ko Omar. Mu ne kan ci yéen moo mel ni Omar ibn Khattab? Gaa yi ne pat. Ñu ne ko mais nga def ni Omar def. Ñu ne ko, mu ne leen nan la Omar def? Moo ko gën a xam de. Ñu ne ko Omar dafa jël juróom benn nit ne nañu waxtaan, bu nu juboowee ku nu jiital d'accord na. Mu ne juróom benn ñooñu ñan la? Ñu ne ko Osman, Ali, Abu Ubayda ibn Jarrah, Talha, Saad, Abdurahman ibn Awf. Mu ne ani ku mel ni juróom benn yooyu ci yéen? Gaa yi ne pat. Ñu ne ko nga def. Ñu xam ne Muawiya mii fi mu jëm ak ñoom ñax du fa sax. Muawiya neen xam ngeen lu xew, dama leen a fonk ndax doomu sang yi ngeen, seen bàyyi ay sang lañ yéen ñëpp, ndax ay doomu Ali ibn Abi Talib moo fi toog, doomu Omar ibn Khattab, doomu Abdallah, doomu Abbas, doomu Zubair. Mu ne ko yéen, mu ne leen yéen yéenay sunuy sang, mais dama gis ne yéen da ngeen maa bëgg a tardel. Vous savez qu'est-ce qu'on va faire? Mu ne nii garde yi ñëw, mu ne leen ñaari garde yu ne nañ ma tiimal kenn ci doomu sang yi. Ñu dem ci jumaa ja, ma def déclaration. Diggante fii ak ba may yegg ci jumaa ja, ba may def déclaration bi, ba may quitté, ba may génn Madinatul Munawwara, kenn ci ñoom bu yëkkatee kaddu bëgg a wax, bu kaddu gi yeggee, garde yi ko tiim, yéen ñaar ñëpp dama leen di rey. Bu kenn ci ñoom wax benn baat, ak baat bi lu mu mën a doon. Garde yi ñëw rek tiim gaay, mu ne leen ay ca jumaa ja. Ñu dem ci jumaa ja, yëg ca kaw mimbar ba. Mu ne yéen maa Madinatul Munawwara, nuyu naa leen, ziyaar naa leen, maa ngi yaakaar ne jàmm laa fi fekk, Yàlla naa ko fi bàyyi. Mu ne nuyu naa leen en tant que xalifa jullit ñi, en tant que xalifa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne li ma fi indi woon tey nag mooy am na nouvelle bu ngeen doon dégg, ngeen di sikki sàkka moom la wala du moom, mooy ne damaa bëgg a jiital Yazid su ma fi jógee ko. Mooy leen dëgg la, man maa ko wax, te bi ma ko jëlee comme décision itam waxtaan naa ci ak seen sang yi, mooy sangu Madinatul Munawwara, ñu ngi nii te ñoom ñëpp d'accord nañ ci. Lu ngeen di xaar pour d'accord? Ñi ñooy sunuy sang ñun ñëpp. Gaa yi kenn waxul de, parce que garde yaa ngi leen tiim te li ñu waxante ci biir ñoom xam nañ ko. Ñu ne pat. Ñu ne kon nangu nañu, kon nangu nañu, comme sang yi nangu nañu, nangu nañu. Muawiya kon ne waa Medina nangu ngeen? Ñu ne nangu nañu. Moo ci mimbar ñibbi Sham. Yeneen dëkk yi négociation amu fa. Mu génn àdduna, ñu ngi ko rey ndeysaan. Yal na Yàlla yërëm ko te yéexe ñu, yal na Yàlla xare ko aljanna, Yàlla jéggal leen seen bàkkaar ñoom ñëpp, ndax ay sang lañ. Li ñuy nettali dafa neex, bien vrai que ay réew la woon seen biir, Mais Yàllaa leen tànnoon ñoom ñëpp, comme niñ koy waxee bis bu nekk. Mu am ñetti nit ñoo xam ne dañoo d'accordoon ne ku ne ci ñoom na rey kenn. Ci Kaaba gi lañ daje. Abdurahman ibnu Muljam na rey Ali ibnu Abi Talib, Barak ibnu Abdullahi na rey Muawiya ibnu Abi Sufyan, Amr ibnu Bakr na rey Amr ibnu al-As. Abdurahman ibnu Muljam rey Ali ibnu Abi Talib. Ki waroon a rey Muawiya muy Barak ibnu Abdullahi jam Muawiya. Muawiya biir bi dafa rëyoon, affaire bi dugg mais duggul ba ci biir, mu rëcc. Ki waroon a rey Amr ibnu al-As dem. Amr ibnu al-As keroog ci fajar génnul, waa ji foog ne Amr mooy génn pour jiite ji, ndeke beneen waaye moo ko wuutu keroog ci julli fajar gi. Xaarija la tudd. Mu jam Xaarija, Xaarija dee. Amru ne jàpp leen ko, takk ko. Ñu jàpp ko, takk ko. Ca bët set Amru ne ko: "Yow, lan moo tax nga rey Xaarija? Sûrement du Xaarija nga bëggoon rey, mais man nga bëggoon rey." Mu ne ko: "Aradtani wa aradallahu Xaarija." Mu ne ko: "Sa atte mooy ñu rey la." Mu rey ko. Muawiya ibn Abi Sufyaan dajeek Ali ibn Abi Talib. Muawiya ibn Abi Sufyaan dajeek Muawiya ibn Abi Sufyaan dajeek Ali ibn Abi Talib ci maarakatu Siffin. Mu metti woon lool, compliqué lool, nettal nañ ko fi démb, defe naa jarul ñu ci delluwaat maintenant.